Ngeen may ma tey, Ousmane Khalifa, dama bëgg a wax ak le président Macky Sall. Damay dindi mbubbu président, ndaxte magam laa, ma wax ak moom tuuti mu dégg. Te yaakaar naa ne mën naa wax ak moom, ndaxte li ma njort mooy ñi ko wër ñépp fi mu toll ci jamono ji, ni ma ko xamee, xamee wuñ ko ko, ndax fi ñu jaar. Njort naa tim ne moom it ni ma xamee, ndax lu ñu yàggee ñii xaj na sax xamee wuñ ma ko, ñii ma ànd. Te loolu laa mën a wax aussi ci présidente Aïda Mbodj. Tey moom it dafa absenté, ñi ngi joxe ngantam. Ma lay wax, président Macky Sall, mon frère Macky Sall, bureau boobu nga toog ñuy wax mooy bureau président de la République, xam naa ko bu baax a baax a baax. Fa laa daan xëy, fa laa daa yendu. Ma di la wax ne na nga moytu ñi nga xam ne ñi bu marax gi jotee ñu ñëw sa bureau, sëgg sa nopp, di la wax liy seddal sa xol, ndaxte moom nga bëgg a dégg te du dëgg. Di la wax na ma ko xamee, na nga moytu boo génnee bitim réew, tubaab yi di lëngoog yow, di la embrasser, di la fóon, di la gëmal ne yow la ñuy jàppale, te du dëgg. Li am solo fa nga toog mooy sa peuple embrassé la. Di la xamal ne bureau boobu nga nekk, yow Macky Sall, mon frère, ñetti feebar nga fa. Buñ la dalee rek, xamal ne musiba jot na la. Feebar bi ci njëkk mooy sa nopp yi la Yàlla may, nga dem ba toll foo xam ne fii bëggatoo ci dégg lu may lu la neex, muy benn. Ñaareel ba feebar la te foofu nga toog, mooy boo demee ba nangootuloo, boo waxee ñu weddi la, te mel na ne feebar boobu dal na la. Ñetteel ba, et c'est très dangereux, mooy boo demee ba yaakaar ne réew mi ku la song nga daan ko parce que yaa moom ñëpp, yaa mën ñëpp. Faut faire très attention. Xam nañ nu mu demee. Sénégal du peuple boo xam ne dañu koy noot. Il faut nga xam sa réew, Macky Sall, ni mu tëddee. Sénégal, sénégalais, peuple bi xel lañ koy yoree, moo xam ne mii kàddu daf cay duy di sotti ci peuple bi, muy kàddu dëgg ak kàddu pas-pas. Kenn mënu koo noot. Buur yi fi nekkoon jéem nañ, mënuñoo noot le peuple sénégalais, impossible. Boo weddee, demal Kajoor nga laaj Daaw Demba Damel du Kajoor, ba mu ne woon kenn dootu fa lekk cere juñ siimee ndoxum xorom, bëgg a tekki ndombal tànk yi ca Kocc Barma, laaj ko la ko fa fekk. Ñi nga xam ne ñoo doon ñëw di jël suñ maam yi, di leen yóbbu, di leen jaay, mënuñu ko woon. Boo weddee nga laaj tubaab yi, Antilles, Martinique, dem nañ ba ne bu leen kenn yónnee di sénégalais wala wolof, parce que wolof pour ñoom moo doon sénégalais. Colonisateur bi ñëwoon fii Sénégal jéem na ko, mënu ko. Macky, c'est pas possible. Boo weddee, laajal Faidherbe ak Pinet-Laprade ba ñu songee Siin, lu ñu mujjee Ce peuple-là, on les tue, mais on ne les déshonore pas. Ñi la jiitu président de la République Sénégal, jéem nañ ko, mënuñu ko, bul sonn. Boo weddee, laajal Léopold Sédar Senghor, mai 1968 ak la ka ca fekk. Boo weddee, laajal président Abdou Diouf, 1988, lu ko ca fekk. Boo weddee, laajal suñu baay le président Abdoulaye Wade ak ñun ñii le 23 juin, lan moo ko ca fekk. Kon ma bëgg nga xam ne li nga bëgg di pexe di noot peuple bi et particulièrement notre coalition Yewwi Askan Wi, ce n'est pas possible, Macky. Ma bëgg nga ressaisir, xam li mën a am ci réew mi ak li fi mënul am. Ñii danañ ci dellusiwaat. Bayil Déthié Fall, bayil Déthié Fall, da ngay sonal sa bopp. Wax nañ ko démb bi ñu demee seeti magam bi, mu ne Déthié fañ ko tëj dañ ko defal cellule boo xam ne dafa am climatiseur, mais ba mu fa nekkee ba léegi taalut climatiseur bi. Ñu ne ko lu tax taaluloo ko, Déthié? Mu ne dama bëgg a entraîner sama yaram, ndax fu métti fa nga xam ne moom laa njort ne moom ngeen ma fa bëgg a jëmee. Te ñii ñëpp noonu la ñu mel. Bu jaree dee, danañ dee, quelles que soient les calomnies d'ailleurs yi ngay dégg dans la presse et qui sont fausses. Vous ne pouvez pas, je vous parle en tant que frère. Moo tax ma bëgg nga delsi sa xel, Macky Sall. Li ngay delsee sa xel mooy nga bàyyi leen Mame Diarra, ay Ahmed Aïdara, les autres. Te suñu problème liste bii nga xam ne li ci am lépp yaa ko soke, na nga ko defee ak sa conseil constitutionnel, xam nga ni ngay def ba régler ko, régler ko. Ma bëgg en tant que ton frère, je parle pas au président de la République, li Sénégalais yi bëgg nga def ko mooy nga taxaw solennellement wax ne doo dem candidature, troisième candidature président de la République fii ci Sénégal. Mën nga ko. Ma bëgg tim lii nga xam ne mooy conseil constitutionnel, ci li ma lay digal, wala fi ñooy wax saafara bu naree jëm jur jàngoro dañ koy bàyyi. Conseil constitutionnel boo xam ne bii jubul jàmm la, jubul jàmm, il faut le dissoudre, parce que mostu indi benn solution ci Sénégal lu may ay difficulté taal réew mi. Vous n'en avez pas besoin. Donc ma di la xamal ne Sénégal dëkku cosaan la, te lépp li ma lay wax fii, li xam ne day defar réew, mag ñi dañ koo defoon. Ma nettali ci benn rek ci Jolof gi nga xam ne moom laa xam, te Jolof mooy Sénégal. Vers les années 1700, fin année 1700, 1800, dafa am benn buur ba Jolof bu ñu tuddee Mbaa Kompas. Mu reñe fa lu am 30 at ak lu ëpp. Mu toog ba jamono benn doomam, doomu rakkam, ñi koy wax Mbaa Buri Mbaari, ñëw attaqué ko pour jël nguur gi. Ba mu ko attaqué, Mbaa Kompas jàpp ko, def ko prisonnier, denc ko ba ci ëllëg sa. Mu ne ko: "Mbabba du rey mbabba, libéré naa la, waane jox naa la fas wi, nga dem sa yoon." Mbaa Buri yéeg ci fas wi ne ko: "Bàyyi, jox nga ma ko de, maa ngi lay, mais maa ngi lay biral ne fas wi Sanjaay laa ko tuddee." Mu ne ko: "Luy Sanjaay?" Mu ne: "Sanjaay bu lemoo tim boo ko bayee day dikkaat." Ca la gàddaaye dem Saalum, def fay at, ànd ak gàngooram ñëw songaat ko biir Jolof.
Mbaa compas xelam may ko mu ne nguur dëgg la, am na solo, mais fi ma toll jalaltuma pour ma falu fii nekk buur, deret di tuuru ci Jolof gi. Il est le premier dans l'histoire du Sénégal, à ce que je sache, moo abandonné le pouvoir pour bañ que son peuple soit massacré. Mbaa buur itam ca mat ga bañ ko joxee nguur gi, mu ne man de sama bàyyi li nga def gis naa ko, kon nag yéen ñi ma ànd ak maa ngi leen di digal di leen biral ne vengeance du fi am, foyee ko amut. Toroxal nañ ma, gàccal nañ ma, génne nañu réew mi, génne nañ ma réew mi, mais loolu lépp nañ ko bale ngir jàmm mën a am ci Jolof gi. Ma di la wax yow mon frère Macky Sall, waxuma nga dem léegi de, mais li nga xam ne wax naa la ko léegi te yaakaar naa ne dugg na sa nopp bii, boo ko defee ëllëg si biir ñii de bu Yàlla defee ñu àgg au pouvoir, mënuma wañ seen loxo parce que kilifa kenn du wañ loxoom, mais am naa yaakaar ne su ma leen ñaanee ne bàyyi leen ma sama rakk ji mu génn réew mi ak jàmm dana am, te loolu laa la yéene. Dama bëgg comme tous les présidents yi fi jaar nga génn par la grande porte. Cheikh Tidiane Youm am na lu mu ci wax keroog, nee na petite porte ngay jaar boo deful ndànk. Senghor gënu la, Sénégalais la, il est passé par la grande porte bi muy génn. Abdou Diouf sa nawle la, bi muy génn il est passé par la grande porte. Ablaye Wade sa baay la, li nga am lépp ci politique ba nga agsi fii ci moom la. Mënoon naa am nu mu def keroog bañ na yaa gañe, mais ngorom mayu ko ko, réew mi jaralu ko ko woon, jaralu ko yàq réew mi jaralu ko woon, ña nga fa woon xam nañ li xew. Il est sorti par la grande porte. Yow mosoon nga mois de mars, xam nga li xew, li ñëpp mos mos nga ko, te réplique bi boo deful nànk mi ngi ñëw, moo plus, ce sera plus grave. Li ma lay bëgg li souhaiter en tant que ton frère Macky Sall mooy que sa mbokk yooyu, sa nawle yooyu, nu ñu génnee par la grande porte, yow it suba nga génn par la grande porte de ce pays. Loolu mooy message bi nga xam ne bëggoon naa la ko wax te yaakaar naa ne na nga ko dégg. Li ma wax sànq nag, na nga déglu sa soxna bu baax, xam naa li ma la wax. Na nga déglu sa soxna bu baax, xam naa li ma la wax. Na nga déglu sa soxna bu baax, xam naa li ma la wax. Fii nitu fitna nekku fi, ay nit ñu ñu tooñ dong fi nekk. Kii dañ koo tooñ, kii dañ koo tooñ, kii dañ koo tooñ. Man sax léegi ñu ngi may tooñ, di ma diiñal lu nekk, lu wax ju bon ju nekk, mais amul solo. Damay wax ne bu ma déggee lu bon ñu wax ma ko, ma ne ah, li Ousmane Sonko koy daj de ak li Khalifa Sall daj fan yi, man kon nañ sotti rek, amul benn solo. Mais la vérité finira par triompher.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.